Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Kii KBN, ñu ngi taxaw ak Ousmane Cissé, ñu gën ko xam 100% Cissé, 100% Cissé Yàlla, di taalibe Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw, ñëw fii ci Ndefène di liggéeyal Mawlaay Seydi Bachir, Cheikh Mamadou Bachir. Sëñ Ousmane, ñu fekk la fii ci kaw jàpp nga taxaw, lan mooy jàpp?
Waaw, jàpp de ñun liñ si xam moom depuis suñu maam ak suñu baay la, maanaam taxaw si kaw rek yëkkati ko mu jóg, loolu mooy njàpp. Waaye sant Yàlla bu baax ndax liggéeyal Alaaji Omar Ndaw moo ñu tax a jóg, moo tax ñu ñëw fii. Waaw, sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla affaire yi moom bu ñu amoon lu ñu gën a heure bi war nañ fi jóg dem, waaye xam nañ ni mu demee parce que lépp ngelaw li moo xaw a tardé, mais mbooloo mi ñëw ne sant Yàlla bu baax nag. Tey ñi ngi ñaan ñu yàgg di fi teew, ci ñaan xalifa Alaaji Basiiru Ndaw mu yàgg fi loolu te am jàmm, ndax macha Allah wax dëgg Yàlla lii defal ko Alaaji Omar Ndaw, defal ko sa bopp la. Waaw, defal ko sa bopp yi, defal ko Alaaji Omar Ndaw la. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bis bi am na ñu ko bëgg, mais du ñëpp ko mën a am, ndax suñ bis bi du taal Alaaji Omar Ndaw rek moo fee teew, ñëpp fee teew, amut muri amut tijaan, ndax fu ne la nit da jeego da ñëw fii. Waaw, bis bi moom amul kenn koo xamante ni yaa si tourné tamit xamoo ko.
Waaw, yow sëñ Ousmane, yow gannaaw ba nga xëyee léegi ñaari jàpp nga taxaw.
Waaw, man de suba ba léegi saako bii maa ngi ko jëlee fi indi ko ba fii te du ma ko jox kenn, maa koy xenu, maa koy wàccee fi. Jiiri naa ñetti naaf te banaa xel incha Allah fii ba jant bi so. Waaw, man si kawam.
Jërëjëf Sa Ousmane.
Jërëjëf.
Ousmane Sonko.
Ok, Ousmane Sonko. Jaajëf sama waay.
Sa waay, ñu lay jaar.
Waaw, ñu ngi dellu.
Noo tudd ak foo dëkk?
Adama Sène, Ndemeen.
Adama Sène, Ndemeen.
Waaw.
Loo gis lan mooy jàpp?
Jàpp. Waaw, jàpp de cosaan la, sa maam ña la.
Waaw, xoolal.
Waaw, sa maam ña la.
Waaw. Yow nga nekk si Waaw.
bant lañ ko daan defee. Mais ji nga ko ñun fabriqué nañ ko, gerte gi si la ñuy sor rek mu nekk saako, ñu takk ko taxaw si. Waaw, léegi naaf bu ñu jëm rek dañuy yenu saako bi rek ñëw sëpp.
En tant que taalibe Serigne Sëñ Omar Ndaw nekk fii Seydi Bassirou Oto liggéey, nga ñëw di liggéey.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am si liggéey?
Waaw, kontante rek. Waaw, parce que njëriñ rek laa ci gis. Waaw, liggéeyal sa sëriñ moom njëriñ rek laa si gis te amul pertement. Waaw.
Jërëjëf sëñ Adama.
Waaw, maa ngi ci.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Man mënoo wax dama si kee.
Kon baax na, kon bàyyi bàyyi jigéen bool bu yóbbu ci kaw. Noo tudd ak foo dëkk?
Man Khady Touré.
Khady Touré, dëkk fan?
Medina Yàlla.
Medina Yàlla.
Waaw.
Noo gisee liggéey bi?
Liggéey bi sant Yàlla ba mu bëri rek. Waaw.
Looy wax sa mbokk jigéen ñi?
Sama mbokk jigéen ñu góorgóorlu, yokk góorgóorlu rek.
Yokk góorgóorlu.
Waaw.
Borom bon na nga def. Kaay kaay kaay. Soxna si, ana soxna tur bi nan la ak sant bi?
Madi Cissé moom Mawlana Seydi Bachir.
Seydi Bachir. Sëñ Madi, gannaaw ba leen nuyoo, ñu ngi fekk la fii ngay for te xam ne dañuy wax jé ko wax jéeri wax for ban lan moo la puus si liggéey, rawatina bàyyi jéeri bi di for?
Ah, sant Yàlla, julli ci Mustafa, gërëm Mawlana Seydi Hadji Omar, ñaanal suñu sang, suñu yaakaar yi tey ëllëg, Mawlaaya Xalifa Bachir, mu yàgg fi tam jàmm lool. Am mbégte wax dëgg Yàlla di xëyal Mawlana Seydi Bachir. Ñun daal li ñuy gëm te di ko ñaax suñu mbokki taalibe yi mooy sëriñ bi daal dimbale ñu rek la bëgg. Ñun ñëpp ñu bokk xam menn mbir te it am pas-pas ne sëriñ bi moom bu bayuloon tool ci lay tiraanga am di ëpp moom njabootam. Dimbale ñu daal moo tax mu def ay tool ngir ñu di tuur suñu ñaq ngir mu di ñu jëriñ àdduna ak alaaxira. Loolu moom jaadu na taalibe yëpp xam ko. Te it li may ñaaxee ndaw ñi mooy buñ ñëwee ci tool bi nañ génne ker yi, am pas-pasu liggéey, yenn heure yi bañ di ñu fekk. Jaadu ñuy téye, waxuma sax téye sëñ bi, loolu moom tollootu ci, waaye téye njabootam ba yenn heure yi ci àll bi, loolu nañ ko mbokki taalibe yi moytu. Bu ñëwee ci àll bi nañ am pas-pasu liggéey, xam ne liggéey bi ñun la war, liggéey moo ñu tax bàyyi ku nekk ci sa kër, buñ dajee bi ñu liggéey liggéey bi mu jeex ci jant bi, ñu ñaanal ñu ku nekk dellu ci ñu liggéey. Jërëjëf.
Sëñ Tall, ñu ngi lay nuyu. Da ngay siggi. Tur yi nan la ak foo dëkk?
Aliou Cissé la ñu sant Yàlla.
Aliou Cissé Diabal. Loo ban yëg nga am si liggéey bi tey?
Ah, góorgóorlu rek. Xam ne fii moom li nga xamante ni mooy li gën a guddi moom 14 heures war nañu fa war a fekk, ndax dañ daan boole Daaru Salaam ak Ndemeen 17 heures fekk ñuy pare. Kon suñ demee ba nga xamante ni Ndemeen rek lañ am, amul dara lu ñu war a dese. Kon li ci am solo mooy taalibe yi góorgóorlu, fas yéene maanaam génne seen doole yeeg seen man-man yeeg seen kattan yi te bàyyi naxante gi.
Naxante moom defarul, day yàq. Te li gars yi di wax, Mawlaana Seydi Basir moom nekkul koo xamante ni maanaam ñun ku ñuy dimbali ko la, ku ñuy dimbali la ñun. Lii nga xamante ni nag maa ngi koy ñaax sama bopp, di ko ñaax ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni mooy njabootu Seydou Basir gi, mooy li ñuy ñaan mbooloo mi mooy pang-pang ji nekk di def ab sëriñ bi ci àll bi, nañ ñu dimbale sakkanal ko. Nañ ñu dimbale sakkanal ko. Seydi Basir doonatul koo xamante ni maanaam dañuy toog fu ñu nekk rek, fu ñu nekk rek fekk nañu fa. Kon su fekkee Yàlla dogal na loolu di am ba nga xamante ni jëmm moytu ko loolu, nañ ko bàyyi mu toog fa mu toog, boole ñoom njaboot gi. Ki gën a tuuti ci xale yi suñu boole ak moom suñu lépp mat na, amatul dara lu ñu dese. Loolu dong la moo doonoon loo xam ne heure bu ma toogee rek dama koy ñaxtu, sama morom ñu bëri dañu koy ñaxtu. Kon moom ñi nga xam ne ñooy magi taalibe yi nañ ñu ci dimbale ba bàyyi sëriñ bi ci kër gi, ñun ñu génn ci àll bi liggéey, suñ paree ñu dem ñi nga xamante ni ñoom la yebal fii ñëw ñaanal ñi, suñ demee na ko liggéey ba wàcc na, alhamdulilahi rabbil alamin. Te ñi ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko jàmm, mboolem njaboot, mboolem mbooloo njaboot ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf, jërëjëf.
Modou Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Borom Yàlla.
Sëñ bi ñu, waaw, ñu ngi lay ziar baax.
Taalibe Seydi Bassir.
Waaw, ñu ngi lay ziar baax.
Yow mi nga xam ne da nga am taxawaay bu am solo fii ci Ndemeen.
Waaw, alhamdulilah.
Boo ñu doon wax taarixu Ndemeen lañ lay laaj. Taarixu Ndemeen lan la?
Taarixu Ndemeen daal, sëñ bi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm Maolana Seydi El Hadji Omar Ndaw, di ñaanal Seydi Mouhamadou Basir Yàlla gën ko fee bàyyi, moom ak njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw gi ak mboolem taalibe yi. Di wax ne ñun fii mbégte mu rëy lañ fi indi. Di wax ne fii yëg-yëg lañ fi am. Di wax ne lii ñuy def ni ci sunu waajur lañ ko doonee, mu rahmatulahi Babou Cissé Yàlla. Ndax moo saxaloon Seydi Muntaxa dimanche ju nekk ñu ñëw fi dimanche dibéer di sëñ Muntaxa nelawee, ñu xeesal ko ci xalifa Mamadou Basir. Kon defuñ ci lu sant ci Yàlla. Yëg nañ ne lii ñun gàllankoor na suñu yoonu bitim réew. Ku ñu tàllaloon billet dañ la gàntal ndéeg dimanche Ndemeen ji. Boo ku ñu tàllaloon billet dañ ko gàntal ngir xalar bay Ndemeen ji. Ak léegi ki sëñ Alaaji Seydi El Hadji Omar Ndaw. Sant na Yàlla nag baax, sëñ bi, sëñ Tamsir, ndax ñun mucc nañ ci bëri, mucc nañ ci ne ñun Yàlla génne ñu ci ne kële dee diw dee mbooloo riit ma moo ko fa yóbbu, ñun mucc nañ ci. Ndax mbooloom Seydi El Hadji Omar Ndaw mi, Yàlla moo ko yonent bi tànnal la Seydi El Hadji Omar Ndaw mbooloo. Képp ku ci bokk rek yonent bi la tànn.
Dëgg la.
Kon sant nañ ci Yàlla bu baax. Fii képp koo xam ne ñàkk nga fi, nga yëg ne tey jii ëllëg, tey ak ëllëg sa lépp day baax.
Incha Allah.
Sa léppay baax. Kon nag xoo na ñëpp liggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndaw, liggéeyal xalifaam bi, liggéeyal njabootam gi. Sëñ Tamsir, ñun dañoo kontaan.
Waaw, sëñ Modou, dana am leen tuuti lu ma laaj. Maanaam boo gisee Ndemeen, à chaque fois bu ñu final bi lay gën a bëri nit. Moo commencement bi ji mi day manqué ay nit, ruuj mi day manqué nit. Loolu boo amee looy soññ borom taalibe yi loolu.
Waaw, xam ne ku jiwut doo góob.
Dëgg la.
Ku jiwut doo gas.
Dëgg la.
Te li ñuy def nii su fekkoon fañ koy def, konoon heure bu ñu fi ñëwee rek midi duñu fi fekk.
Dëgg la.
Li may lancé nag mooy taalibe yi ci boppam, mag ña lañ xamee woon te xam ko, ñun loolu fa ñuy réer. Kenn ëppale wuñ ñu. Waaye nag ñun fañ tuutile. Tuutile gi mooy lan? Ñun ñoo sédd suñu bopp lu tuuti. Mais jëmu jeem ni sëñ Omar Ndaw, jëmu jeem ni njabootu sëñ Seydi El Hadji Omar Ndaw gii, képp ku leen xam da xool leneen, yow kon xamu la.
Dëgg la.
Te tool bii nii, muy jéem gerte, muy ruuj, muy bay, diggante 9 heures ak midi la war a pare. Ndax li fi dajee nii tey jii nii, kenn ku ne war ngaa xam ne bu fekkoon fa nga toog ba heure bii nga ñëw fi, xamul ñu li fi jiitu, doo ñëwee doo fi def lii. La may lancé nag mooy buñ nax suñ bopp, sa xar mi loolu lancut nax sa bopp la. Maa ngi lancé it ak doomi muqaddam yi, ñi nga xam ne seen tànk du ñëw fii. Maa ngi leen di lancé message, man Modou Cissé Yàlla doomu Baaw Cissé. Seen baay bu sëñ Omar Ndaw woote waan, fajar lañ daan jóg. Ngëmuñ lu ëpp liggéeyal Seydi El Hadji Omar Ndaw ak mbooloom taalibe sëñ Omar Ndaw. Képp koo xam ne ngëm nga nit mu jokk sëñ Omar Ndaw, nga koy denal sëñ Omar Ndaw, xamul li ngay wax. Te juum nga njuumte gu rëy. El Hadji Omar Ndaw taalibe bu mu yar ak maqaama moo mën a xamee, jotu la doo joro sëñ Omar Ndaw bi, jotu la doo jori sëñ doomi sëñ Omar Ndaw yi. Kon nañ bàyyi naxante bi, fexe liggéeyal sëñ Omar Ndaw, liggéeyal njabootam gi. Muqaddama El Hadji Omar Ndaw ak maqaama mi lum rëy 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 rëy, bu fekkee sa baay ba mu joxee gannaaw la sa baay newoon newoo ca, soo xootee la sa baay xoowoon fa ngay nax sa bopp, nax ñi ne ci sa gannaaw. La ñu xamee woon du wut dajeeg sëñ bi da ko laaj benn kayfiya, naan ko sëñ bi jox ma lii ma sikar ko, ngir man lañ rawee woon ci ñëpp. Kon nag ñëpp nañ ñëw taalibe yi liggéeyal sëñ Omar Ndaw, xam ne liggéeyal sëñ Omar xamut perte. Sëñ Muntaxa Ndaw moo waxoon ne bu julli di rangee ca rang njëkk jege nekk war rang njëkk ku ci nekk.
Kon ku ne ci sa kanam ku dul imaam, kon doo noppal sa bopp. Bu la Yàlla boole na ñi tànn la, tànn la, boole la ca rang njagg, sëñ bi, doo sant Yàlla. Man de ba mu ko waxee laa noppalu. Dama xam ne ku dul imaam mag sama mbagg mi ak sa mbagg mi ñoo yem. Kon nag sëñ bi, sëñ Tamsir, dégg nañ bu baax ci seen teewaay gi. Di wax na daal lii nii yàgg nañ ko yàgg defal borom tool bi. Te mbuudoo ko njabootam. Waaye tool bi daal, sëñ Tamsir, képp koo xam ne dëgg fi sa tànk, sa poussière bi ngay ñibbi, dajeeg nit mënu la jaajëf, xolam bi sedd ci sa jaajëf gi, yaram xaraam na safara. Ñun nag bég nañ bu baax a baax. Sunu baay rahmatullahi alayhi, lépp lu mu xamoon, Seydi El Hadji Omar Ndaw ko ko jox. Baayam kenn dàqu ko woon alxuraan. Daan na woon alxuraan su réeroon 25 at wala 100 at, moom mu jonkoon génnee ko. Waaye biñ ko laajee, daf ne li ma xamee ndey joxul ma ko, baay joxul ma ko, sëñ Omar Ndaw moom ma ko jox, jaare ci loxo sëñ Muntaxa Ndaw. Seydi Basir ñëw mottali ko. Kon sëñ Tamsir, ci gàttal daal mooy ñun lu ñu xam sëñ Omar Ndaw la. Tariixa nag lañ gëm, gëmuñ leneen lu dul tariixa. Keneen ku mu mën a nekk da leen xoo ci leneen, fa leen di nax. Mag ñi liñ fi sampoon, nit du dootu ko fi samp lu ko ëpp. Maam sëñ Omar Ndaw li mu fi samp, gan dootu ko fi inditi. Maam Alaaji Malick li mu fi samp, gan du ko fi indi. Sëñ Touba li mu fi samp, gan du ko fi indi. Maam Khalifa Niass li mu fi samp, gan du ko fi indi. Képp ku leen di wax na leen tariixa, teg leen ko fa, xam ne saytaane la amee. Bu leen kenn nax, nga leen tariixa, tariixa leen ëppul ko doole. Ngëb leen tariixa, man maa leen ne ngëb leen tariixa. Ku leen na leen topp nit wala ñëpp a xem fay wax lu ko neex, mënta liggéey oto, mënta liggéey téléphone, mënta liggéey avion, te nit a koy liggéey. Su duggee oto fañ ko dawalal mu dem. Ngëb leen sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ laa wax ne sayxul murabbi, ñun moom la amee, mooy Seydi Mamadou Bassirou Omar Ndaw. Jaam boobu la nag, man moom laa wax ne mooy xalifa àdduna bi. Man xalifa àdduna bi laay wax. Loolu la Yàlla dogal. Loolu nag bu fekkee li may waxee xamuloo ko, bu ko critiqué. Kon nag yàlla na Yàlla gën ko fi yàggal. Tamsir, yàlla na nga fi yàggal wér te am jàmm. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf.
Ok.